Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Yal na Yàlla defal ñu loolu ci mbaaxu Cheikh Moussa. Miin nañ di ko defee nii, waaye lu jëfee ngi nii mooy ba xam-xam yëpp daje ñu jox la pour nga ubbi waxtaan. Man samay kaddu yëpp ci Cheikh Moussa lay sukkandikoo doog a mën a dem. Su ma ko bàyyee gannaaw rek paan ak ku mën a doon yi nag, gannaaw ci ëhlu Cheikh Moussa nga bokk, lépp looy tàmbali boo tàmbaliwul ci Cheikh Moussa rek paan, amul benn werante. Parce que fii mooy palais ci ñun, mooy suñu réparation. Kuy am nem lem nu ci woote Cheikh Moussa, bul toog di wax rek mbaa ngay dégg ñuy wax. Fexeel di toog ci jotaay ñu xam ne Cheikh Moussa da leen defer. Bu baa da nga dégg lu leer, da nga xam loo xamutoon, gis loo gisutoon. Mu ngi nii at mu jot ñoo ngi sant Yàlla di ko fekkee rek, waaye maa ngi gërëm taalibe yi, gërëm muxaddam yi, ndax kat kenn ku ne sa xam-xam moo lay indi ci bis bii, bisu eet bu mu mënta doon, sa xam-xam moo lay indi. Lu tax li ñëpp bëgg di ko wut te muy ngëneel ca ël ba fii ñu toll mu te ñu bari, sunu borom omal la nga bokk ci oote Cheikh Moussa, nangul sëriñ bi mu defeer la, boo ñëwee sa xam-xam la indi. Amul kenn ku xam ne que ne da nga toog ci place Cheikh Moussa te jëlewu fa la, jëlewu fa yokkute. Soo yëgee jëlee nga fa yokk, soo yëgul jëlee nga fa yokk. Parce que boo jógee, su ma jógee kër Mbangu di ñëw, damay di si gan, waaye su ma egsee rek lépp day wàcc, leneen dugg ci man lu bokkut ak li ma jógee, te teewul maa ngi ànd ak leer. Loolu yëg a koy joxe. Ñi bëgg góorgóorlu bu baax, parce que xam-xam bii balaa nga xam ne moo dëgg, nga toog di wéetal Yàlla yow dong, nga gëstu ni ko sëriñ bi joxe jaami Yàlla yi ci ak fasaa, ci njàmbaar gu mat sëkk ak fi du mat sëkk, gestul gannaaw kenn, gis ko ku ko war a wallu ci bu problème amee ku dul sunu borom subhaanahu. Loolu lu ko ko may, xam-xam bi dugg ci moom mu yëg ko na ko góor ñi yëgee woon, kenn du ndimbalam ku dul Yàlla. Looloo taxoon nag mu sañ a toog ne xama yonentu laa, xama duma yonentu, waaye lañ joxe yonentu lañ ma jox xarfan bi xarfan, te dinaa ko tàllal ba mu soob Yàlla, te kenn du ma génne suma juddu bi. Yàlla la yaakaaroon, Yàlla la wér gannaawam ga, Yàlla la jàpp, Yàlla def ndimbal. Waxul na Serigne Touba ngi ci suma wet, waxul na Baye Mor Khoroja ngi ci suma wet, waxul na Rasulullah ngi ci suma wet. Baat ba la yëkkati rek ne ko jaam Yàlla yëkkati woon, joxe ko nag ñu xam ne sax tumaranke na ci pour que ni ko ñu njëkk ñe niñ ko joxe woon. Loolu ñu war ko sant Yàlla, mu nekk lu xam ne que ne wallaay ngeen settantal rek pour li may wax ngeen xam ci dara. Yundu xam-xam bi xam ne dëgg la, nga dem toog di ko dund yow kenn moo gën a yomb yëkkati ko pour dajale mbooloo mi. Lu tax? Da ciy gàllankoor yee tax ñi tëj nañ leen kaso, ñii ñu ray leen ci, ñii ñu génne leen seen juddu. Waaye ne la mu bëggoon yépp ci xoli jaam yi ko, jaam Yàlla yi ko nangul, defer na leen. Nit nag su la joxee lu xam ne musoo koo am, wala loo mosta gis, jox la loo mosta am, mais kooku war ngay xam ne, war ngay xam ne Yàlla ko tànnal boppam, jagleel ko, te kum àndat baax nga. Ku Cheikh Moussa àndat te naxoo sa bopp rek baax nga, billahi wal kitab. Leer na de, tey ñëpp def na leen kilifa. Képp ku nuyu Cheikh Moussa mu noppi ci yow rek def na la kilifa. Loolu nag nañ ko seetaat.
Ba xam ndax ñëpp mën nañ ko wala déet, ba xam ndax ñëpp ñi ñu koy defee, ñi ngi koy defee nii, ñu ngi koy defee wala déet. Laa ilaha illallah. Billahi wal kitab, ku mënta jubal dootaa jub, ku mënta baaxal dootaa baax. Ki ku ko mën a fay kan la? Nañ ma wax rek ku mën a fay Cheikh Moussa wax ko. Yow fekkoon ne lii bor la sax, ñu ne bor la, waaye kii dafa ñëw pour dimbal jaami Yàlla yi, di leen defer te du la sonal. En Rasulaay nam ko daan joxe, ku bañ sa jabar te ñi bu ma topp, kooku bàyyi xel ñëpp si. Est-ce que ñun wax nañ loolu? Diggante daaru kër Mbango, daaru kër ma xole, diggante Mbudaay, diggante kër Maamu Sekk, Daggandop, et cetera, li wër lii diwaan bi yëpp, kenn ku ne boo ñëwee mu defer la ba nga noppi ba mën a defer, kooku war nga koy bàyyi xel. Billahi la ilaha illallah. Képp ku xam ne Cheikh Moussa noppi na ci yow, li la war defu la ko te man ko sa diggante ak Cheikh Moussa, yaa ngi nax sa bopp, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Parce que dafa war jaam ñi pour defar leen te naxul leen. Kaay ma walla nga ñëw, mu walla nga gis am nga dëkk, mu jox teg sa loxo nga dugal sa poche di dundee, kooku nax na la. Moo tax Baye Modou Fane, Yàlla yokk ko leer, barke borom daaru Cheikh Moussa. Gis naa ko ci kii bi muy wax, mu naan Cheikh Moussa du digee de, moom de du koy digee. Ma ne waaw waaw Cissé, walaay wax nga dëgg, sa baay du digee. Acam waaw, alhamdulilah. Ñoo am ko Yàlla tànn, ñoo am ko Yàlla berndeel, ñoo am ko Yàlla jagleel. Añaanut, soxarut, laa biir ñëpp, xamewul doom jim jural boppam ak doomi jàmbur, defar rek mu dem baax di baaxal di dem. Nañ gëstu mbiram Cheikh Moussa, nañ gëstu liggéeyu Cheikh Moussa. Mu ngi nii, kenn ku ne la ngay dund la sa morom di dund, la ngay tudd la sa morom di tudd. Mooy kenn ku ñu xamal xame ñi kenn moomuñu ku dul Yàlla. Ku am ñaari borom da nga dugg sawara. Dama ne ku am ñaari borom da nga dugg sawara. Borom benn lay doon, mooy Yàlla ki ñu xamal xamee ñu yor suñu mbir di ko doxal, di ñu dundal, di ñu wërsëgal, di ñu rey. Kooku mooy Yàlla subhaanahu. Ku la booleeg moom wàcc na, ku man lu passé loolu xuti ko. Njàmme lii la àndeeg ñun, lii la Cheikh Moussa àndeeg ñun. Ngeen xool rek ñu njëkk ñi, ngeen gëstu taarix yi. Bu fekkee ne nga xam ne dañuy xalaat ci Cheikh Moussa leneen lu dul njub gi moo sos woon ci yonent Yàlla Aadama di dox ba fii ñu toll ci mboolem yonent yi, kenn amu ci wuutee ak sa morom la muy jox jaam Yàlla lu dul laa ilaaha illa. Waaye ngeen xool Cheikh Moussa ci jamono yi nga xam ne dafa dajeeg naa feq yi, naa feq rek la Cheikh Moussa daje ci jamono. Léegi la ñu toog ci ronom naan ko yow kay tabarakallah, yow kay sëriñ bi, yow kay amula moon wax dëgg, xanaa gone yi rek kay. Waaye soo bëgg a tilimal gune yi te mu fóot gune yi dana ko nangu. Mu ne la déedéet, demal gune yi fañ xam loo xam ne rek mag ñi fa leen faat moo tax. Waaye dëgg rek la ñuy wax, li yor maa leen ko jox te xaqiqa la ca Aadama ba fii ñu toll. Munoo toog mukk di jëm a tilimal ñim defar. Soo ko waxee rek mu ne la déedéet, xaqiqa la, bokkut ak saahir. Saahir saahir la, xaqiqa xaqiqa la, baatin baatin la, saahir saahir la. Ah waaw, ko amul baatin mënta déggoo ki am baatin, masla rek fi nekk. Yow li may gis gisu la ko, li may dégg dégg gisu la ko, déggu la ko, li ma xam xamu la ko, li may dund dundoo ko, li may seqi seqi woo ko. Jéego yu wuute nañ, dégg gi wuute, dund gi wuute, est-ce que mën nañu méngoo? Kon masla moo fay nekk, masla fay nekk. Su ko defee nag kon yow mi am aqiqa yaay fexe dund dund gu sel. Saa booy dund dund gu sell rek yaa ngi ànd ak Yàlla. Soo wàccee wàcc nga. Gis nga ku topp yoon boo àggul dugg àll, boo wàccee yoon rek dugg àll. Xam-xam bi benn la, góor ak jigéen ci yem, ndaw ak mag. Ku ko yor te yëg ko rek, donte 15 ans nga am, mag nga. Xam-xam mooy njiit. Ku amul xam-xam mënoo jiite dara. Ku amul xam-xam mënoo jiite dara. Bu dee saahir bi la, mënoo jiite ñooñ saahir. Bu dee xaqiqa la, ah su fekkente amoo ko, mënoo jiite ñooñ saahir.
Su fekkee amuloo ko, soo ko amee nag mën ngay jiite ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne al xelmu xam-xam xend xulama fa borom xam-xam yéen xasin luñ séddale la di saayiri xam-xamu saayir wal baatini xam-xamu baatin sirran mbool la kutun buñ nëbb ci xóot-xóoti géej. Ñu nëbb ko ci xóot-xóoti géej, njàmme gis ko, xam place ba, jot ko, génne ko, nga taxaw fee da ko weddi te nangu la ko laaj, àndul ak moom ba woon la place ba, yaa ne ci ay kàcce ak ñàkk fayda, da nga tardé ñi an ñi ko nangul dem. Moo tax fóotu jumma sa daje rek daane la, billaahi wal kitaab, fóotu jumma sa daje rek daane na la. Waaw, ba ci ñun ñii di suñu weerante rek ñu xëy la. Xam nga lu tax ma ne Alxuraan bu weerante ak Cheikh Moussa, Cheikh Moussa xëy ko? Xam nga lu tax may wax loolu? Alxuraan dafay junj, Alxuraan dafay lépp. Cheikh Moussa daay wane jëmmi Yàlla ci. Kon mën nañu yem. Alxuraan doo jàng Alxuraan mukk ba mokkal Alxuraan mën a leer gaa ngi nii te wutewoo Cheikhum Rabbi, mënoo dégg masala, mënoo xam aw léeb mukk, ah, te àndoog borom léeb yi, léeb yi xam lan mooy léeb bi. Kon Alxuraan day junj, dafay lépp. Cheikh Moussa day wax ne jëm Yàlla ji. Looloo tax Cheikh Mourabbi bu weeranteeg téere bi da koy eey. Du téere bi ci boppam, di Alquran ca boppam laay, parce que Alquran moom la Cheikh Moussa di def ci jëmmi jàmm Yàlla yi. Waaye ñi jàng Alquran te réere Alquran kooko lay eey. Leer na wala leer? Kon Cheikh Moussa liggéeyam a ngi noonu, dafa naan Alquran, naan leeru baatu laa ilaha illa alquranu karimu bi nga xam ne du lakk du maxe, boobu lay def ci xoli jaami Yàlla yi. Loolu nag du kum neex nga am ko de, du kum neex nga man ko. Maanaam nga yor xaqiqa bi mën a jëf li Cheikh Moussa jëf ci xoli jaami Yàlla yi, waxtaan ak yow ba nga nangul ko, mu def ko ci yow. Moo tax mu ne ñi nga xam ne dañ daan dem ci dëkk yi, lakk dëkk yi, jàpp mag ñi rey, def gune yi ay jaam, jaamuñu xoon Yàlla, dañ doon yàq. Am na ci ñoo dinaa leen weexal, am na ci ñoo dinaa leen suturaal. Ca suturaam su bari ci moom Cheikh Moussa moo am yar ak teggin, barke laa ilaha illa. Lu gune tuuti tuuti mu jox la cër, xam ne ne gune mooy nekk mag di ah dem na ñu ngi fi, dem na ñu ngi fi di dekkal lim yoroon. Fekk ba baa ñu fi jógee dañ koy fekkee, ba baa ñu koy fekkee dañ leeral lim ñu jox ci zaahir ak ci baatin la. Ku am dégg-dégg, ku amul dégg dem ak sa ñàkk a dégg, waaye dañ ko tàllal jaami Yàlla yi, parce que mooy ndimbal àdduna balaa xira. Laa ilaha illallah moo man fii, moo man fa ñu jëm. Loo bëri bëri xam-xam rek soo ko amul manqué nga. Moo tax sama doomu rakk bi génn jamono démb démb rek ñu ko timee élimaan ji ne charia bi ñu Yàlla bàyyee moom la ñuy jaamoo Yàlla. Waxtaan ba gowal, waaw waaw, ma ne waaw, alhamdulilah rabbil alamin, sant suñu borom, yéen ñëpp sant nañ leen, sant nañ mbooloo mi yëpp, gërëm mbooloo mi, ndax bis bu mel nii ku la taxawul sa njaboot doo man lu sant ko ñaanal ko. Waaye charia am na solo lool, ndax jëmm la ju xam ne mbir la mu xam dañ ko wàccee ci jëmm ju sell muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lu la yonent bi ne defal lii baax na, soo ko defee dajeeg mbaax ga. Lu mu ne na bàyyi lii, soo ko bàyyiwul dajeeg safaan ba. Te charia mu naa ma ne leen di kii lu dul protéger islam ba islam bañ a sonn moo ko tax a jóg. Waaye islam kat yàgg na fi lool te charia ñëw. Dafa am lu xam ne sunu sëriñ nee na jëmm yee ko moom, jëmm nag su demee ba mënatul dem taxaw rek lay def. Kon nag lii nga xam ne donto genn noxo moom ngay dese seconde, waxuma minute, seconde, Yàlla baxul la nga jaamu ko, loola mooy tawhiitu illaahi, mooy islam. Baatu laa ilaha illallah boo gisee Yàlla wax ci hadiisul qudsi ne nañ ko xam jàkk balaa ñu ko jaamu. Yàlla xoolal doomu aadama yi ni ñu sekkere woo, doomu aadama yi ni mu naqadee xam, kenn ku ne yaa ngi sekkerew, yaa ngi am sekkere boo xam ne pour doomu aadama xam ko comme yow, maanaam lu tumuranke la, waxuma la ak sunu borom subhaanahu. Kon lu tax mu ne nañ ko xam jàkk soog koy mën a jaamu? Suñ ko xamul te bëgg koy jaamu, naka lañ koy jaamu? Yàlla wax li ci hadiisul qudsi, jàng ngeen ko. Kon nañuy jaamoo Yàlla xamuñ ko, Yàlla gërëm jaamu ko mënta nekk. Te baatu laa ilaha illallah bii nga xam ne lépp lu waay di def soo ci julli soo ci jaarut baaxut. Yow mii noddu xoo jaami Yàlla ci laa ilaha illallah ngay tàmbalee, fooy daane laa ilaha illallah. Balaa ngay julli di xam fooy tàmbalee laa ilaha illallah, daane ci laa ilaha illallah. Balaa ngay julli allahu akbar. Waaw, ma ne kon baat bi mooy jaamu Yàlla, waaye laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu Laa ilaha illallah dara melul ni moom, benn melo képp la ca boo àggee ca pey ba. Kon ma leen baat boobu leen muy julli muy lépp. Soo ne allahu akbar nag, bismillahi mooy allahu, alhamdulillahi mooy allahu, fatiha jeex na, la ca des yëpp ñaan la. Moo tax boo daaneele yow ilimaan ñi na amin, ñi ci gannaaw na amin, te julli gu du yàqu. Kon laa ilaha illallah du tudd ko ci téere bi, du tudd ko ci làmmiñ, du tudd ko ci mbégte, du tudd ko ci njaqare. Yoon la am, danga cay tegu aw ca yoon, boo wàccul àgg. Kon Cheikh Moussa lii la jox jaami Yàlla yi. Islam bu ca laa ilaha illallah bokkut baaxul, mooy fondement yu laaye ku fi baax moo la defar ba nga mën a defar. Lii la Cheikh Moussa jox jaami Yàlla yi, amul leneen. Ku ko amut yow mi nga xam ne yow lañ topp, manqué nga li ngay wut xamaguloo ko, ñi la topp li ñuy wut xamaguloo ko, waaye ñu de kuñ topp jox nañu liñ ko toppee muy Cheikh Moussa. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ju rëy ju rëy ju amul app, muy ngërëm te am na ko. Yaay Yàlla yokk ngërëmam, yokk leeram, yokk barkeem te taañu ci barkeem. Te lim ñi baxee muy njaboot gi yàgg suñu, ñu yàgg suñu kanam lool, barke laa ilaha illa. Yal na ko Yàlla def, yal na ko Yàlla def. Maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Cheikh Souley, Cheikh Mor, muxadam yi fi daje yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd, maa ngi leen di ñaanal wér-gu-yaram. Su ma toogee bay xaasir li Cheikh Moussa defar, billahi wal kitaab, muxadam yëpp lay sant, muxadam yi la yëpp lay gërëm, ñëpp laa ne ñaanal. Man nag sunu borom may na ma ama xaal ma Yàlla sa digganteeg suma digganteeg muxadam ñëpp laa bëgg. Nu waay mel su la neexee mel ko, man ni Cheikh Moussa def ci man, ma melokaanoo ko, moom lay dund. Soo ma xeebee ma ànd ak Yàlla Cheikh Moussa, soo ma nawee ma ànd ak Yàlla Cheikh Moussa. Du ma mere kenn, du ma mere kenn, du ma mere kenn, du ma mere kenn. Képp koo xam ne yaa ngi fas yéene wéele liggéeyu Cheikh Moussa bi rek, su ma xol sedd na, fu ma toog mag lay ñaanal. Ngeen bàyyi xel loolu. Waaye yéen it da leen ma ñaanal nag ni ma leen di ñaanalee. Ma dugg nag ci liggéey bi nga xam ne Baye Aada comme dafa guddi, ndax tey dañoo guddee ex. Waaye Cheikh Souley naaj wi danay tàng, waaye di leen gaaw a teer si ci barab bi, ndax barab la bu xam ne nit ñi nga xam ne dañuy taataan suma xalaat si nga xam ne seenu fasaa taxul mel noonu sax, waaye ñu bari dañuy taataan, ñu bàyyi leen xel parce que yokkante la, yokku la baaxoo. Kon nañ di fexe di gaaw a di teel a ñëw ci barab bi, ndax ñi sori gaaw a mën a yeewee ko, ñi bëgg defee waxtaan bi nañu ko bëggee, loolu la ñu bëgg. Léegi nag Baye Aada, la ma waxoon daaw, muy addiya bu xam ne addiya Cheikh Moussa Cissé la, du addiya Gallo Mbeng, du addiya Sëñ Aliou, du addiya Baye Aada, du addiya Baye Mondaw. Addiya ba Cheikh Moussa ko moom, ña ko moom buñ ca àggee danaa ko wax na ma ko waxee woon, te mën naa ko wax itam. Lu tax ñun ñu fekke woon démb di xëy di nuyu sëriñ bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, tàngoor wi nit du nekk ne jëm saa su nekk jëm ci correcte, waaye kenn musul ñëw fii di siyaare Cheikh Moussa ci heure bu mu mënta doon, te Cheikh Moussa waxul soxna yi jóg leen. Bu dee añ la indi añ bi, bu dee reer la indi reer bi, bu dee ndekki la indi ndekki li. Du may kenn jàmm en tant que talibé yi siyaare si lekkuñu, ñoo xam ñuy liggéey, ñoo xam dañuy siyaare dem. Ñooñu dañuy am cër ci taalibe képp ku xam ne jokk nga ci Cheikh Moussa, ku jokk ci, ku jokk ci Cheikh Moussa ak bépp jullit di sax di cër boobule. Bu kenn yaakaar ne, bu kenn yaakaar ne tiitar la ci man, lu Yàlla wàccee la ci man. Def naa ko 3 at, daanu ma koy wax ci xeet yi, bisu siyaare laa koy def. 3 at def naa ko, 3 at su ma am mbolok, su bu dee 500, bu dee 200, dana dem ci awa, dana dem ci yaa faatu. Su ngeen weddee loolu laaj leen, ngeen xam ne man defuma njësal, lu Yàlla wàccee ci man la. Bi loolu Yàlla wàccee ci man loolu muy addiye boobu nga xam ne ñoom dañ ko xeew, ma ne leen xiifuñu, maruñu, saraxawuñu, santuñ ma ko it, yëguñ ko sax. Wàllu Yàlla la, barke laa ilaha illallah. Toppatoo ma ca keneen ni nag, dama ci gis sama yokkute, dama ko tàmbalee ba fi may wax ak yéen, yokk saayir ak baatin laa ci gis, barke laa ilaha. Te képp ku weddi loolu, génnal haddiyal Cheikh Moussa ngir soxnaam yi, nga xaatir nga xool balaa weer we del ci danga ci xam daal. Yéene jooju laa am nag, Ma ne du ma ko yemale ci sama bopp, dinaa ci ñaan ndigal Cheikh Adama gannaaw sëñ Aliou Doma sori. Su ma ko ñaanee ndigal mu nangul ma, la ma daan def ma def ko, la ma daan def ma def ko. Mu ma ñaan ko ndigal mu may ma ko, moo waral may laaj seen haddiya. Amul heure bu ñu joxul lekk te kenn du masul weranteeg sëriñ bi. Doo fi ñëw ba gis ne ñii sonn nañ ci li ñuy jëfal taalibe yi. Kon ñoom am nañ cër ci Cheikh Moussa, cër ba ci taalibe yi leen nañ leen jox addiyee Cheikh Moussa Cissé. Lu ci waay def rek na xaatir ba xam li may wax dëgg la wala dëgg. Barke Cheikh Moussa yokku saayir ak baat, joxe ren joxe déwén, joxe ren joxe déwén. Utal ma ana li ma lay joxoon def ko foofu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal suñ.